Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, delsiwaat nañ ci xasida Sëñ Tuubaa yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot cër bi ngeen di ci ànd ak seen mbokkam taalibe Ibrahima Seck. Kàddu gi di beekoo fii ci Touba Kaolack. Tey ñi indi geneen xasida ci xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko defal boppam, waaye def ko ci weer wii mi weeru safar, weer wi nga xam ne mooy safarul mubaraka, mooy weer wu ñu barkeel wi, waaye doon weeru bari ngëneel, nga xam ne ay ngëneel mënee su ko wax, ndax weer la woo xam ne dañ koo gaafaloon, waaye Sëñ Tuubaa moo ñëw dekkal ko, comme ni nga xamee ne noonu lañ gaafale woon bisab samedi, Sëñ Tuubaa dekkal ko, noonu lañ gaafale woon weeru safar, Sëñ Tuubaa ñëw dekkal ko. Kon xasida gaa ngi tàmbale fii, mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Sëriñ bi commencé ne a'uuzu, maa ngi muslu billahi ci kàttanu Yàlla, mina seytaane ci seytaane, arajim ka di kuñ dàqe mu wali ci yërmandi Yàlla. Mu ne gannaaw bi mu tàmbalee ci muslu ci Yàlla ci seytaane mi nga xam ne booy muslu wala booy làqutu dañu bëgg nga làqutu ci borom, te boromam mooy Yàlla. Seytaane mbindeef la comme yow, kon booy làqutu da ngay làqutu ci ku moom seytaane te muy Yàlla. Dafa mel ni ab xaj boo xam ne dañ koo xërtal sa kaw rek. Ab xaj nag buñ ko xërtalee sa kaw, dawal dem làqutu ci boromam boo bëggee mu dimbal la. Bu ko defee kon seytaane moom digganteem ak mbindeef bi noonu rek lañ koy doxalee, fexe làqutu ci Yàlla rek. Moo tax mu ne maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla, mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne suñ borom doo ko dàq mu wali yërmandeem. Moo tax mu ne awonsu, maa ngi muslu bilaay ci kàttanu Yàlla, mi ne seytaane ci seytaane arjim ka di kuñ dàq mu wali yërmande Yàlla. Wa inni ya man Isa danaa ko muslul bikka ci sa kàttan wa suriyatiha ak i ay doomam ak i ay sëtam yépp, mi ne seytaane ci seytaane arjim ka di kuñ dàq mu wali yërmande Yàlla. Laay ji moom it dafa nekk ci surutu Ali Imran. Xam ngeen ne Annata bintu Baqo bi mu ëmbee yaay Isa te muy Mariama, dafa nasiiroon ne bu ëmbee lu nekk ci biiram dana nekk muhararan, mooy koo xam ne dafay fare jàngu bi rek, maanaam dañ koy goral te maanaam dafay nekk xaalisan lillahi, maanaam da sell rek ñeel Yàlla, maanaam daal ci jàkk ji rek ci lay nekk di jaamu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag mu nasiiroon doom joo xam ne góor lay nekk, ndax loolu góor moo koy man. Waaye nag sunu borom dogal mu am doom am jigéen. Ah, mu daal di ko wax ne ko xaala rabbi inni wadaxta unsa, Yàlla na ko walaahu a'lamu bimaa wadaat, ndax walaysa sakaru kal unsa. Si la ko tuddee nag Mariama, di wax ñaan gi te mooy wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajiim. Yow Yàlla, sama doom ju jigéen jii de maa ngi koy muslu ci sa kattan, moo ki ay njabootam ak i ay sëtam yépp ci seytaane, bu mu leen mën a yàqal, bu mu leen mënal dara. Mu ne waqul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mu ne waqul, waxal, rabbi yow sama borom, a'uuzu maa ngi muslu bika ci sa kàttan, min hamazaati sayaatiin ci jax-jaxa seytaan yi, maa ngi koy muslu ci yow, nga musal ma ci, musal ma ci, waaye nag ak samay njaboot ñoom ñëpp nag leen ci musal ci jax-jaxa sayaatiin yi. Wa a'uuzu danaa muslu bika ci sa kàttan, rabbi yow sama borom, an yaxdurooni walis ñuy teewee samay mbir. Mu ne yow Yàlla, maa ngi muslu ci sa kàttan. Ah, seytaane de ku mën a yàqale la. Nit ki de lépp lu mu jëm ci lu baax mën na ko yàqal, waaye nag rawatina bu demee ba nekk ci wàllu sukuraat, nga xam ne sayaatiin dafay amee ndox mu sedd guy, ndox mu mel ni aljana, neex lool, di ko wan, di ko xemam loo, wane na ko lii daal boo ko naanee da nga dem aljana, may Yàlla may nangam, amee ay géejam yoo xam ne tabaarikalla. Bu ko defee yow mi nga xam ne suñu borom dafa namoon nga texee di tabaarikalla, looy soxla mooy rek bëgg naan ca ndox ma, te boo ci naanee rek texee di, wala yas billah. Bu la suñu borom defalee tawfeex nag nga àndutoon ak imaan gu dëgër, incha allahu suñu borom daan la may tawfeex ba nga tàbbi ci aljanaam ya, te doo naan ca ndoxam moomee mu lay jox. Moo tax ma ne maa ngi koy muslul. Bu ko defee laay ji moom it mi ngi nekk ci sóoratu al mu'minuuna. A tax mu ne waxul, waxal, rabbi yow sama borom, a'uuzu maa ngi muslu bi ci sa kattan, min hamazaati sayaatiin ci jax-jax sayaatiin yi, waaw a'uuzu danaa muslu bi ci sa kattan, rabbi yow sama borom, an yahdurun wala ñuy teewee samay mbir moo demee bay bëgg faatu.
Mu tàmbaliwaat bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Man bismillahi, maa ngi tàmbale sama xasida gi ci turu Yàlla, arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiiram ku ko soob ci àlaxira. Allahuma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim, ta nga dolli wóolu, wa barik, ta nga dolli barke, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, kii nga xam ne mooy sunu kilifa gi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi, salaatu goog moo gi waa këram, wa sahbi, ak ay sahabaam. Gannaaw bi ñu tàmbalee bismillah, maa di muslu ci Yàlla, njëkkee muslu ci Yàlla, Yàlla musal ko moom ci jëmi boppam ak ay njabootam ak ay setam yëpp, sunu borom musal leen ci seytaane, ñi mucc ci. Mu tàmbalee nag bismillahi rahmaani rahim, jëfee digleeg yonent bi salaay salaam, moom mi waxoon ne bépp mbir mu am solo mu ngeen di tàmbali, na ngeen ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal xéewal yu dijj yi ak yu sew yëpp. Arrahman buñ ko waxee mooy Yàlla mi nga xam ne mboolem xéewale àdduna yëpp, amul ñu koy weddi ak ñu ko gëm a ci yem, ñëpp la ci yemale, ñëpp lay bokk di xéewale. Bu dee arrahim nag moom yowmal qiyaam rek la xaj, moo tax tëgg ak gi tëgg ak faal la, gi tëgg ak faal faal la, nga xam ne yowmal qiyaam rek la xaj. Bii nag sunu borom tabaaraka wa taala da koo jagleel ñëpp ay mbindeef, alwara sax mën nay gën a yaatu, nga xam ne mboolem mala yuy dox sax dañuy dugg ci biir arrahmaan yi, ci turam bi leen di bokk di xéwalee. Mu ne yow sunu borom, waxab, maa ngi la ñaan nga may lil mutaalliqiina, ñeel way aju ñu biyee ci man ñu góor ñi, wal mutaalliqaati, ak way aju ñi ci man ñu jigéen ñi. Nang leen may maa loo xam ne yaxbituhum, dana leen ñee ñoom ñu góor ñi, wa yaxbituhuna, dana leen ñee ñoom ñu jigéen ñi, alayhi, ci loolu nga leen may, xayruhum, ku bokkut ak ñoom rek dana leen ci ñee ñoom góor ñi, wa xayruhunna, ak ku bokkut ak ñoom rek dana leen ci ñee ñoom jigéen ñi. Waaye loolee nag fil xaali, fii ci àdduna, wal ma Ali, ak ëllëg yawmal xiyaam. Amin, Yàlla nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yow Yàlla yaay borom bi defi. Mu di yow sunu borom, maa ngi la ñaan nga may mboolem koo xam ne aju na ci man, moo xam góor la wala jigéen, góor geeg jigéen gee ci am ñëpp, nang leen may loo xam ne ku bokkut ak ñoom rek dana leen ci ñee. Waaye nag loolee nang leen ko defal fii ci àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam. Dal ne ko Yàlla na nga nangu ñaan, yow Yàlla mi borom bi defi. Mu ne wàccaxal, Yàlla na nga def bi xaqi wàccika, ci xaqi sa jëmm ji, alkarimi ji aji tedd, sukuri, sama cant laka ñeel la xaasaa gii, bi xawli, sama wax ji ma wax, safara masasin jasa an lii. Kon xasida gi sëñ bi moo ñu waxal ne xasida gi xasida ak cant la, xasida la goo xam ne dafa mel ni ab leetar boo xam ne sëñ bi da ko yónni ci noon yi, nga di leen xamal leen rek moo ko tax a jóg, sant Yàlla ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mën a nekk rek, loolu mooy mbiram. Moo tax mu ne kon maa ngi lay ñaan ci àq sa jëmm ju tedd ji, nga defal ma sama cant gi, muy wax ji mu wax, te mooy safara masasin jasa an lii. Léegi lii lay tënkee xasida gi, mooy xasida gi moo nekk nii. Bismillah. Salaahi bi islaahin wa afwin bila sulmin daha man xalaw ni li tabarru'i wa salmi. Nee na salaahi, sama mbaax, bi islaahin, ak sama defere, muy yiw gi muy yiw, sama yiw ak sama yiwanal, wa afwin, ak sama njëggale, muy baale, muy koo xam ne def na la dara ba noppi nga mën a fayeeku, waaye na ko jéggal naa la. Loolu la Yàlla di jëflanteeg mbindeef yi léeg-léeg. Sëñ Tuubaa nag sunu borom da ko mayoon cër boobu. Moo tax mu ne salaahi, sama mbaax, bi islaahin, ak sama defere, wa afwin, ak sama baale, bila sulmin, ci lu dul benn tooñ. Nee na daxaa woo na ma man ka nga xam ne xalaw nii bañ na ma, li tabar uy, ngir dañtalu ci man, wasalmi, ak jàmmoo ga nag, ngir ñu jàmmoo. Mu ne sama mbaax ak sama defere ak baal, nga xam ne Sëñ Tuubaa ku ko mos a tooñ rek jéggal na la, ndax fawtu li wàcci laahi ma safi kalkali, jéggal naa samay noon yépp ngir jëmm Yàlla, waaye nag ànd kook sama setu xol. Kon dafa jéggal noon yi, waaye nag ànd kook setu xol. Moo tax mu ne sama mbaax ak sama defere yépp ak sama baale ci lu dul benn tooñ, nga xam ne ku ma tooñ rek jéggal naa la. Nee na ki nga xam ne nag daf ma bañoon, léegi nag ngir ñëw noonee ma, ngir bañ ma, kooku woo na ma ngir lan? Dañtalu ci bañ gi ma bañ. Léegi nag dëñ ci bañ gi ma bañ, ngir lan? Jàmmoog man, ngir nag jubóog man. Loolu rek fu ni rek moom rek la bëgg. Moo tamit ne daxaa woo na ma man ka nga xam ne xalaw ni bañ na ma, li tabaru uy, ngir dañtalu ci man, ndax léegi amatul pexe ci man, amatul kattan ci man, amatul doole ci man. Ah, léegi nag li mu bëgg rek mooy wasal mi ak jàmm.